Yi maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Bawol Info TV, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak sunu mbokk sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Fu ñu nekk ci biti réew rek, maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar. Mbokk yi nag, xam ngeen ne dañoo dëgmal ay élection yoo xam ne ay élection yu am solo la. Ñi nga xam ne nag ñooy sunu mbokk sénégalais yi nekk bitim réew, ñoom saa su nekk bu élection ñëwee, taxawaay bi ñuy am ñépp a koy rafetlu, ndax ñoom dinañu voté te dinañu woo seen njaboot gi nekk Sénégal ngir ñu dem voté ji. Loolu nag lu am solo la. Mbokk yi, élection yi élection la yoo xam ne am solo gi mu am solo, fu ko waay natt paase na ko, ndax dafa am ñu ñu dénk réew mi, am si ñoom yaakaar, di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Biñ leen dénkee réew mi, ñu taxaw waat ci kanamu askanu Sénégal ne lépp loo xam ne war nañu ko doxalee ak yéen ci réew mi, duñu ci jalgati, duñu ci parparloo, te dinañu def suñ kem kàttan. Ñu ñëw taxaw ne jub, jubal, jubbanti, ne alalu askanu Sénégal dañ ko yàgg a sàcc, dañ ko yàgg luubal. Bassirou Diomaye Faye ne luubal gi nga xam ne moo doon am ci Sénégal ci alalu réew mi ak ci suuf si nga xam ne askan wee ko moom, luubal googu dina dakk, te ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon alalu réew mi dinañu leeral alal ji nan lañu ko yore woon. Bi président Bassirou Diomaye Faye waxee loolu, commencé yore réew mi, ne léegi dama bëgg Assemblée nationale voté ngir ñu tas HCCT ak Conseil économique, social, environnemental. Li tax ñu koy tas mooy amul benn njariñ, te milliards yañ say dugal xaj na ci askan bi. Comme amul majorité Assemblée nationale, député yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te Macky Sall teg leen fi, ñoom ñu ne Bassirou Diomaye Faye ñoo lànk ba tëdd sa naaj wa, duñ ko def di ree, duñ ko def di jooyi. Bassirou Diomaye Faye ne leen comme may président bi te lu ma andi ngeen bëgg koo saboté, damay tas Assemblée nationale bi, dem organiser ay élection, laaj askan wi ngir ñu jox ma majorité ngir ma mën a liggéey. Président Bassirou Diomaye Faye ne bu ngeen ma joxee majorité Assemblée nationale, dinañu taxawal haute cour de justice, maanaam kuréel goo xam ne mooy mën a àtte ministre yi, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon réew mi te njortu ne am nañu ci luubal alalu réew mi. Bi président Bassirou Diomaye Faye waxee loolu ak premier ministre Ousmane Sonko ne askanu Sénégal, ngir seen alal ngeen mën see jot, ngir seen suuf ngeen mën see jot, dañoo bëgg majorité Assemblée nationale ngir mën a soppi ay loi, ngir mën a yeesal ay loi, ngir mën a taxawal haute cour de justice, ngir ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo luubal seen alal ñu mën leen a topp. Am ñoo xam ne jóg nañ daw génn réew mi ndax xam nañ liñ def. Am na ministre yu bari yu daw génn, am directeur yu daw génn, am transitaire yu daw génn. Am na tamit ñoo xam ne bëggoon nañoo daw génn, ñu téye leen, ñoo ngi ci réew mi. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo daw génn ak ñi nekk ci réew mi, bëgguñu ñu taxawal haute cour de justice ci réew mi, ndax bëgguñu ko leen àtte, ndax xam nañ ne buñ leen àttee xam nañ lan moo leen ci fekk, ndax am na ñoo xam ne tudd nañ leen ci 1000 milliards yu Covid 19 yi ak yeneen mbir. Ñooñu nga xam ne nag ñoom xam nañ li ñu def, ñoom ñoo taxaw ne lépp lu ñu man ngir jaxase Ousmane Sonko ak askan wi dinañu ko def. Lépp lu ñu man ngir jaxase Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dinañu ko def, ndax ñoom bëgguñu ku leen àtte. Niñ koy defee nag mooy am na si ñoo xam ne comme bu ñu waxee Sénégalais yi duñ leen déglu, ñu yëkkati xaalis jaarale ko ci ay nit ñu nekk ci télé yi di wax suba ngoon, guddeeg bëccëg, di sos, di wax loo xam ne méngowul ak dëgg, di yàq der. Loolu lépp la ko wundu mooy di défendre ay nit yoo xam ne ay rapport ñoo leen épinglé. Rapport yi leen épinglé nag, du Diomaye ko santaane, du Ousmane Sonko ko santaane, Waaye dañ ko fee fekk. Dañoo ñëw fekk ñoo xam ne ay corps de contrôle ñoo wane ci lu leer kane ñii war nañ leen a topp ci alalu askan wi buñ jël, ñii ci ay surfacturation, ñii suufu askan wi buñ jël, ñii ay marché gré à gré. Léegi nag ñaari mbir moo am: Sénégalais bi bëgg alalam ñu leeral ko ak Sénégalais bi nga xam ne bëggul ñu leeral alalam. Moo tax élection yi dafa am solo. Démb nag ci àllarba ji, 13 ci weeru novembre, dama seetaan ñeenti télé, ñeenti télé yépp invité ay opposants. Ma gis 7TV, 7TV ma gis fa Mamadou Lamine Massaly muy sosal Ousmane Sonko ci émission bi yépp ak di wax luy tax mu réeroo ako askanam. Ma jàpp TFM, fekk fa Barthélemy Dias muy wax di sosal Ousmane Sonko ak di yàq deram ak bëgg koo jaxase ak askanu Sénégal. Ma jàpp Sen TV, télé Bougane, ma fekk fa Madiambal Diagne muy sosal Ousmane Sonko, di ko waxal lu dul dëgg, ba pare bëgg koo jaxase ak askan wi. Ma jàpp Walfadjri, fekk fa Bougane Gueye Dany muy sosal Ousmane Sonko ak di ko waxal lu dul dëgg ak bëgg koo jaxase ak askan wi. Xam ngeen ne mbokk yi, loolu doy waar la. Loolu ab programme la bu ñuy teg, occupé télé yépp, occupé télé yépp, ku wax fii, kii wax fii, kii wax fii. Te Wolof Njaay dafa ne saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Mbokk yi, bu ngeen nemmee ko fan yi yépp passé, gis ngeen ne am na ñoo xam ne taxawal nañ ay chaîne YouTube, ñii ci plateau yi, jël ay nit tuddee leen ay chroniqueur, ñuy wax wax joo xam ne waxi yàq la. Sénégal yi, loolu waru leen koo nangu. Lu ngeen mën di gis wala lu ngeen mën di dégg, bu leen dégg tell ne damm na. Réew mi dafa am ñoo xam ne bëgguñu réew mi, ba pare jubadi, ba pare am ay pexe. Dafa am ñu jubadi, bëgguñu réew mi, ba pare am nañuy pexe. Mooy li président Bassirou Diomaye Faye waxoon ay jamono ne Cheikh Yérim Seck ku yeewu la waaye ku jubadi la. Li gën a bon sim réew nag mooy yeewu ba pare jubadi. Léegi nag askanu Sénégal askan la woo xam ne bari na ci ñu yeewu, bari na ci ñoo xam ne yeewu nañ ba fëkk mënu leen a yóbbaale. Te Ousmane Sonko dey, jàpp naa ne bu doon ay sos ak wax lu dul dëgg rek moo koy yàqal, na nga ni yàqal nañ ko bu yàgg, ndax nekk na ci kasu bi munta wax, munta dem. Bassirou Diomaye Faye nekk ci kasu bi, munta wax, munta dem. Ñu monter ay sénégalais, monter ay journalistes, jox leen ay plateau, ñuy sosal Pastef, di yàq deram. Teewul ba Ousmane Sonko génnee na Jomaay, Sénégal yi ne Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Yàlla may leen ndam. Loolu bëgg-bëggu Yàlla suñ borom la. Waaye nag Wolof Njaay dane jaasi lu mu ñaw ñaw diis na ko daas. Ndax ni ma ko waxee sànq ne saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Ndax Sénégal dafa am ñoo xam ne am nañ ñoom li ñuy am ba pare, waaye si ak njubadi lañ ko am, te bëgguñu nit ñu xam ne ci ak njubadi lañ ko amee. Moo tax ñu bëgg a nas ay pexe ne ñoom daal seen yitte yépp ñaari mbir la: nan la ñuy fexe ba askan wi weddi Ousmane Sonko, ak nan la ñuy fexe ba Ousmane Sonko réeroo ak président Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag Sénégalais yi ñoom seen bopp waruñu ko nangu. Élection yi nag, ku ne mooy jël ay matukaayam, ndax mbokk yi, démocratie day baax na, waaye kuy waxal Yàlla xam nga ne yoruñu opposition bu responsable, yoruñu opposition bu am maturité. Ndax opposition boo xam ne ñoom xeexoo ak defante moo leen saf, te ñoom ñoo taxaw ne ku leen jox Assemblée nationale ñu bloqué ko. Barthélemy Dias nag moo ko waxoon, doon na ko jéem a weddi, waaye wax moom bal la, bu xasee ba génn génn na. Te li nekkoon yéeneem mooy wax jim njëkkoon a wax Ne suñu gañee Assemblée nationale, voté budget du am. Du ñu voté budget, dañuy bloquer Assemblée nationale te benn projet de loi duñu ko accepter, dañ koy rejeter. Te mbokk yi, tooñ baaxut, tooñ baaxut, naaféq baaxut. Réew mi nag dafa am ay tooñkat, am ay naaféq, ndax am na ñoo xam ne du ñuy wax dëgg, te dëgg alalu Yàlla la. Te nit ki lu muy wax war na see bàyyi xel ëllëg. Ndax bi campagne bi commencé ba léegi, képp ku toog di seetaan xam nga ne parti bi ëpp doole ci réew mi mooy Pastef, xam nga ne parti bi yore réew mi mooy Pastef, waaye xam nga ne parti bi ñu ëpp luñ tooñ ci élection yi mooy Pastef. Ñi nga xam ne nag ñoo naa feq mooy ñi bëgg a équilibré, bëgg naan ñoom ñaar ñépp nañu moytu wala ñoom ñaar ñépp nañu nàngam. Loolu naa feq la. Nit su tooñee danga koy duut baaraam na ko yaa tooñ, ndax tooñ nga mën a dakk. Ndax xam ngeen ne parti bii di Pastef day, même bu ñu yorutoon nguur, parti bu ñu jàmmarloo man ngaa am ay jafe-jafe, rawatina nag bu leen Yàlla dénkee nguur. Dafa am nag ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne maanaam saf nañ làmmiñ, ay nit ñu jàng lañ, ay nit ñu jubadi lañ, ay nit ñu xam nan la ñuy manipuler askan wi lañ. Ndax fii ci réew mi am nay opposant, waaye bëriwul ay opposant. Ndax am na si ñoo xam ne li ñuy def du opposé, waaye ak mbañeel la, waaye ak mbañeel la. Ndax Sénégal bu mettee, Macky Sall ak ñi mu àndaloon ñoo tax Sénégal metti. Maa ngi liir tey benn rapport ministère de la Santé, mu ne am na lu toll ci 399 ci nit ñoo xam ne ñoo ngi leen di fay salaire ci xaalisu réew mi boobaak léegi mën na 10 at te musuñoo xëy. Am lu toll ci 600 ñoo xam ne ñoo ngi fayeeku te gisuñu seen tur ci ministère de la Santé, ak yeneen détournement yoo xam ne ministre bi wax na ko. Bu ngeen gisee université Tamba, université Matam, marché gré à gré boo xam ne toll na ci 140 milliards, ak ay centaine de milliards yoo xam ne jaarale nañ ko ci secret défense ngir man see luubal alalu askan wi. 1000 milliards yu Covid 19 yi duma si dellu si waat. 29 milliards yu Prodac yi Ousmane Sonko waxoon, fi mu ne nii am nañu si mandat dépôt. Mame Mbaye Niang mi si doon tudd daw na. Mamour Diallo mi ñu doon tudd ci 94 milliards yi daw na. Kon mbokki Sénégal, nañu xam solo si élection yi am, waaye liñ si war a njëkk a xam mooy dafa am ñu jóg ngir yàqal nguur gi, ngir bëgg leen a jaxase ak askan wi, te ci télévision yi lañ koy jaarale di manipuler askan wi ngir détourner leen. Waaye jubluwaay bi lépp mooy ay nit yoo xam ne wóolu woon nañ leen, dénk leen réew mi, ñu yor ko ay at, ñu war leen a càmbar, war leen a xool ba xam ñoo def wala defuñu. Ñoom ñu ne loolu du fi amee, du ngeen fi amee majorité ba fi taxawal Haute Cour de justice. Sénégalais, yéen ñi nga xam ne nag yéen la ñu sàcc seen alal, yéen a war a bëgg alal jooju ñu leeral ko. Waxuñu Bassirou Diomaye Faye mu fayantoo, waxuñu Ousmane Sonko mu fayantoo. Nanguwuñu fayantoo tey, nanguwuñu fayantoo ëllëg, nanguwuñu jaay doole tey, nanguwuñu jaay doole ëllëg. Waaye li ñu nangu ak li ñu bëgg mooy ñu xool ñi ñu dénkoon réew mi nan la ñu yore woon réew mi. Am réew noonu lay doxe, réew yépp tamit noonu lay doxe. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon kàddu yi, di soññ ñépp ñu génn dem voté ji, wax seen mbokk yi ñu dem voté ji.